شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 27 ci Shaabaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 16 ci weeru février ci atum 2026. 27 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Bisub altine bi li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, rafetal nga sama bind, Yàlla na nga rafetal sama jikko. Allahuma ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi. Allahumma ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci Alxuraan ne ñeel na leen ci payantoo dund gu dal, yéen ñi am xel, ngir ngeen doon ñu ragal Yàlla. Suratul Baqara, aaya 179.
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sutura si dox diggante gëti jinne yi ak awra yi nit ñi mooy kenn ci yéen buy sol ay yéreem na wax bismillah. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: satru ma bayna ayunil jinni wa awraati bani aadam ida wadaa axaduhum thawba an yaquul bismillah. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtam na tàbbi 6h15, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom, tisbaar 13h48, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett, tàkkusaan 16h48, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett, timis 19h14, juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent, gee 20h25, juróom ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h30, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili, di so 19h10, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amiin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.